Bismillahi arrahmani irrahim. Wassalatu wassalaamu ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu alaykum wa rahmatullah. Nasalu llaha tabaraka wa taala al afwa wal aafiyata wal fawza bil jinaan. Ñu ngi leen di nuyu, di sant borom bi subhanahu wa taala, di ko ñaan njéggal ak jàmm ak tabbi aljanna. Alhamdulillah, borom bi baaxee nañu woor weeru koor ci jàmm ak wér. Tey la ñuy weddi, ñu tàmbalee ko ci alfiq ni'matil bidaaya. Yàlla ñu la def alfuqaha alaamilin almuxlisin. Kon tey ñu ngi tàmbalee ci alfiqhul muyassar, ci kitaabu salaa, ci albaabu taasi fi salaati ahli al a'daar, buntub juróom-ñeenteel, jullik borom ngant. Ngant bi maana almaani u shar'i li adaa almatlub, mooy loo xam ne sariya nangu na ne mën na laa tere nga def lu ñu bëggoon nga def ko. Li la ko mun a tere mooy al uzru, mooy ngant, ndaxte looloo tax nga mën a gàntal li nga waroon a def. Kon ahlul aadaar li ci ëpp mooy ñii: almarda walmusaafiruun walxaa'ifuun alladina laa yatamakkanuuna min adaai salaa ala sifa allati yuaddaaha aw yuaddiha gayrul ma'zuur. Kon ñii la ñuy tuddee ahlul aadaar, mooy ñi feebar, ñii tukki, ñi ragal, mooy képp koo xam ne manul taxawee julli nañu koy taxawee, am na lu ko ci gaar. Kon loolu gaar ko mooy ngant. Kon xafafa shari'u anhum. Fii nag la sharia di wuteeg aada. Kon sharia yombalal na leen, aada nag du nangoo yombal. Aada moom mabni laysa mu'rab, aada moom du soppeeku, moo tax mu nekk aada. Amma sharia day ànd ak nit ñi ci jamono, ci am-am, ci wér mbaa tële, moom foo tollu rek day ànd ak yow. Kon moo tax ñii sharia woyofalal leen, ku nekk ñu ne ko jullil nang ko manee. Kon woyofal baango. Moo tax am na benn règle générale buy wax ne ida daaqa al amru ittasa. Mu ne ci sharia mbir mi bu xatee rek yaatu, bu xatee rek yaatu. Beneen règle bi koy complété, almashaqatu tajlibu taysir, jafe-jafe day indi yombal. Kon lii ay règle la yoo xam ne sharia bi da koy tënk. Moo tax mu ne na julli nam ko manee. Borom bi subhanahu wa taala ne Wa ma jaala alaykum fi ddiini min haraj. Lan mooy haraj? Ndaxte mu ne defu ko ci diine. Haraj, haraj mooy lan? Am na ñuy wax mooy jafe-jafe, soriwu ko. Xat-xat ba léegi soriwu ko. Mooy lépp loo xam ne dina la yóbbee occupation bu ëpp, loolu xaraj la, occupation bu ëpp. Léeg-léeg nga topp nit ba ma gën a laa tuhrijhu, masalan topp nit, lii laa bëgg, lii laa bëgg, ba yàgg ñu la waay bu ko yóbbu ci xaraj, parce que léeg-léeg amaan na de koo manul, mbaa de koo amul, mbaa de koo fasoowul. Kon affaire bi daa am nu muy demee, danga ko yóbbee ci occupation boo xam ne vraiment Yàlla mu ne loolu moo amul ci diine, Yàlla defalu leen ko ci diine. Kon fu mu feeñ rek dina am solution. Mu waxaat feneen ne laa yukallifu llahu nafsan illa wus'aha. Aaya bi daa yaatu. Aaya bi nag ñu bari ñu ngi ciy juum. Yàlla tegul jaamam lu mu manul. Al wusu mooy li tolloog sa man-man. Ñu bari ñu ngi koy tegtaloo ci njuumte, ndax dina fekk man nga ko, yow yaa lëndëmal rek. Kon lépp loo manut rek Yàlla xam na ne manoo ko, kon tegu la ko. Aaya bi yóbbaale na kattan ak am-am, waaye am na aaya boo xam ne moom uniquement pour am-am la. Laa yukallifu llahu nafsan illa ma aataaha, parce que mu ngi doon wax ci infaq. Yàlla tegul kenn lu mu amul, Yàlla tegul kenn lu mu manul. Mun nañu wax it Yàlla woowul kenn fu mu ñemewul, parce que yooyu yëpp daa bokk ci yii tax même boo jogoon ca mbir ma du mel na muy war a mel. Aaya bu njëkk mooy ayatul Hajj, aayab ñaareel mooy ayatul Baqara, aayab ñetteel bi mooy Taxaabun, muy fattaqullaha mastataatum, ragaleen Yàlla seen kéem kattan. Waaye duñu wax rek ragalal Yàlla ni nga ko manee, fii beneen affaire la. Ragalal Yàlla sa kéem kattan, boo jéemee jéem jéem ba tële rek, sa ragal Yàlla foofa la. Kon mooy ayatu Taxaabun. Mu ne fa kullama wujidat almashaqatu wujida taysir. Foo fekk jafe-jafe rek ak yombal mu ngi ca wet ga. Moo tax Yàlla mu ne fa inna ma al usri yusran. Foo gis jafe-jafe rek ak yombal mu nga ca wet ga, ku ko xam ak ku ko xamul nag. Moo tax nag fiqhu am solo, parce que day noppal boromam. Léeg-léeg nga gis nit di sonn ci coono boo xam ne la ko yóbbee coono gi yëpp laysa faqihan, dafa xamul rek. Mais su xamoon rek. Léeg-léeg nga gis nit ki di sonn bàyyi li gën, li gën mu bàyyi ko di sonn ci bidaa. Lu ko ko yóbbee? Parce que xamul, sonn ci bidaa te fekk mu ngi bàyyi farata kat, farata fekk mu ngi ko bàyyi. Xam nga li ko ko yóbbee rek mooy xamul. Ki xam nag ñëw sonn ci farataam, doo ko sax séen ci tiyaabu, doo ko sax séen. Kon loolu ñu bàyyi ci xel. Kon ahlul aadaar mu tàmbalee ci almarid, kayfiyatu salaatil marid, ki feebar nu muy jullee. Ki feebar mooy alladi i'tallat sixatu badani, sawaun kaana dhalika kulliyan aw juz'iya.
Koo xam ne rek am na mettit ci yaramam, moo xam nag dafa matale walla ci benn cër dong la, ni muy tudd mooy ku feebar. Kooku feebar nag la koy war topp ko te du ko wàcc mooy an yusalli al maktubata qaiman ala ayi sifatin kaan, mooy na fexe taxaw julli num ko manee, num ko manee, waaye na fexe def ko, parce que julli farata la. Num ko manee la wax, mu ne la walaw ala hayati raaki, donte day julli ku ko seen jàpp na dafa ruku te fekk mu ngi taxaw di jàng Fatiha, parce que noonu la ko manee, népp num ko manee. Koo xam ne ndigg la daa bañ, feebar bi ca ndigg la la mënul taxaw, sëgg rek la man, il faut mu sëgg. Moo tax mu ne liman bi zahrihi marad la yastatiu an yamudda zahra, koo xam ne mënul taxaw jub, kooku day sëgg. Aw mustanidan ila jidaar aw amud aw ala asa, mu ne walla mën naa jub bu sukkandikoo ci leneen. Bu fekkee bu sukkandikoo mu ñëw sës benn miir, mën naa jub da koy def, walla mu sës benn poto da koy def, walla mu yore ab kaanam, ab yet boo xam ne da koy téye sukkandiku ci, da koy dal di def. Nam ko manee daal pour def julli bi nam ko war a defee, may nañ ko ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñu ida amartukum bi amrin faatu minhu mastataatum, su ma leen digalee ab ndigal def leen ca la ngeen man, kenn bu mu jéem lu manul. Yonent bi ne bu ma leen digalee ndigal def leen ca la ngeen man, bi maanaa lu tolloog sa kattan. Jaamu Yàlla amul nawle, aada moo am nawle, mais jaamu Yàlla amul nawle. Nii la ko defee, noonu nga koy defee la, nang ko manee nga koy defee. Aada nag moom nawle la, sa nawle la, def na ko danga koy def, am na ko danga koy am, dem na dangay dem. Loolu moo indi jafe-jafe bi. Kon sharia du noonu. Ki Yàlla yoon ni moo wax loolu, digal naa la def ci loo man. Fa in lam yastati, bu fekkee taxaw bi moom manoo ca dara, manoo ruku, manoo taxaw, manoo sukkandiku fenn, na julli qaidan. Kon mu ne na toog, mu toog qaidan. Fa in lam yastati fa ala janb aw fa ala janbi, munul sax toog, toog moom munu ko, mu ne kon na tëddee boor, na tëddee boor walla ga mu mun a tëddee. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon Imran Ibnu Husayn, salli qaiman fa in lam tastati fa qaidan fa in lam tastati fa ala janb. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko booy julli na nga taxaw, ku mën a taxaw tey toog julli bi yàqu na. Boo mënta toog, boo mënta taxaw na nga toog. Ku mën a toog tey tëdd julli ba yàqu na. Mu ne boo mënul toog na nga tëdd. Kon loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Waaye nag ñu ne fa in ajiza ala dhalika kulli, lii ñu wax yëpp mënu ko, mënul taxaw, mënul toog, mënul tëdd. Mënul tëdd nag li tax ñu wax ko, mënul tëddee boor. Mu ne kon lu muy def? Mu ne ala hasabi haali, li ko situation may mu def loolu. Léeg-léeg nag loolu day am de, li ko situation may mu def loolu. Léeg-léeg nga gis koo xam ne opération day jaaxaan rek, mënul leneen. Nga gis koo xam ne day dëfanu rek, Munut leneen. Kon loolu tax mu ne ala haali, ku nekk rek nam ko manee. Loolu ñu ngi koy déggee ci ayatu taxaabun, fattaqullaha mastataatum, na ngeen ragalee Yàlla, maanaa bi fii na ngeen jaamoo Yàlla seen kem kattan. Bu rombee sa kattan rek bàyyil. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci jàkka ji gis buum, mu ne waa buum bi lan la? Ñu ne hablu Zeynab. Bu jullee ba sonn jafandu, mu ne dindi leen ko, fal yusalli ahdukum bi nashaati, kenn ci yéen na julli ci cawarteem. Yaa ngi julli, yëg nga coono bàyyil, yëg nga gëmmentu bàyyil, ku nekk rek ci cawarteem ba nga xamee ne ci sa kattan la. Ndax jaamu Yàlla ñëwul pour mu mbugal la, moom daa ñëw pour dox sa diggante ak lan? Ak mbugal. Kon boo buggee def leneen dina fekk jaamu Yàlla bi léegi ñëw na pour mbugal la. Déedéet, moom daa ñëw pour sauver la mbugal. Kon bu coono ñëwee rek defal leneen. Kon borom bi subhanahu wa taala noonu la tëralee. Kon lii moo ñu woon ne julli moom du wàcc kenn kenn kenn, feek xel maa ngi ci. Xel mi bu demee nag xalaas, waaye feek xel a ngi fi, fu nit ki mun a toll rek daa war a julli, même bu fekkee day joxoñ, même bu fekkee joxoñ bi ay xef la, xef xef wàccee bët, même loolu. Kon julli wàccul kenn kenn. Yii yépp nag danga koy defee na nga manee, waaye la koy mottali mooy yéene. Nam ko manee rek ne yéene na rek mu ngi julli, xalaas julli ba mat na. Mu ne ki feebar buy julli te mu ngi toog walla ruku walla sujuud, man na rek junju ci bopp bi, parce que loolu la man, bopp bi rek, yëkkati bopp bi, sëggal bopp bi, gën a sëggal bopp bi, hakaza. Am na ku feebar koo xam ne ci chaise rek la ne, wala am na ku feebar koo xam ne moom daa tëdd rek, tëdd rek jaaxal. Kon bopp bi rek, yëngal bopp bi rek, bu bopp bi mënatul xef yi, fekk xel maa ngi fi. Kon julli day wàccul kenn, situation boo mën a ne. Kon mu ne toujours nag bu dee bopp bi sujuud bi na gën a suufe rukuu bi. Su mënatul loolu lenn lenn nag, awma abi ay na yi, mu ne heure boobu bët yi la, bët yi xef, ubbi bët yi bu baax, xawle na. Loolu mooy ruku, mooy sujuud, mooy lépp, lépp moom la. Bu mënul waxit xel mi, xol bi faqat. Kon gis ngeen lu rëy lii muy julli, moom la ñuy njëkk a laaj nit buñ koy xisaab diggante mook boromam. Moom moo ëpp bagage ci àdduna, ponk yi yëpp. Julli liñ ko defal defaluñ ko dara. Xoolal fi ñu toog, lii yëpp julli bee tax. Li ñu tabax ak làmp yaag ventilo yaag, wuuti imaam, wuuti noddukat ki lay fàttali ne waxtu wi jot na. Xoolal yii yëpp boo ko dajalee, lii yëpp lu ko waral julli, ndaxte mooy ponk bi nga xam ne subhanallah. Te nag boo moytuwul moom la ñu gën a réere. Loolu moo tax raglu na de. Moo tax ña tabbi safara bañ leen laajee lu leen yóbbu safara, voilà, daawuñu julli. Imma daawuñu julli itlaqan, wala daawuñu julli ni ñu war a jullee. Ndaxte nit bu jullee ni mu warta jullee, dañuy jàpp ne julli wut. Ndaxte loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu si isala, mu julli ba pare mu ne ko demal julli, julli woo, julli woo.
Mais ruku na, sujud na, yëngu na, def na lu ne, waaye yonent bi loolu du julli. Kon ma salakakum fi saqar? Qaalu lam naku min al musallin. Sago, sago kuy julli moo koy am. Doo xam ngeen sago? Lan mooy sago? Ah waaw, anam boobu la, waaye am na leneen. Jazakallahu xayr. Mooy maîtriser sa bopp. Boo gisee lu la naqari nga maîtriser sa bopp, boo gisee loo bëgg nga maîtriser sa bopp, boo déggee lu la neex noonu, boo déggee lu la naqari noonu, mooy sago. Nit nag dañ koo mooñ ci ñàkk sago. Noonu la ñu mooñee nit, ñàkk sago. Bu gisee lu mu bëgg rek feeñ, bu déggee lu ko neexul rek réaction bi jëm. Moo tax loolu la borom bi subhanahu wa taala wax, innal insana xuliqa haluan. Al halau mooy ñàkk sago. Illal allahu akbar. Jullikat xam nuñ koy defee, nga respecté ko, respecté waxtu yi, toujours da ngay ànd ak sago, toujours da ngay ànd ak sago. Loolu la njëkkee. Am na yeneen yeneen yeneen. Ni mu njëkkee lu la tàbbal safara, mu ne daawuma julli. Waaw, parce que moom daa ñëw rek ñu koy réglé, ñu ne ana julli, julli mu ngi nii, ñu ne ko sa julli baaxul, demal safara. Mu dem safara, ñu fekk ko fa, lu la yóbbu safara? Mu ne julli, daawul julli. Kon mbokk yi, gis nga julli boo ci taxawee anam yu baree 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 bari lay def ci nit. Kon yal nañu Yàlla baaxee mun a taxawee julli. Mooy benn bi. Ñaareel bi mooy salaatul musaafir wa tashmulu ala. Mu ne ñaareel bi mooy julli kuy tukki. Kon tukki ngant la. Mu ne loolu nag daa dajale ay mbir, bokk na ca mbir ya awalan qasru rubaiya wa fihi masail. Mu ne bokk na ci liñ ko may mu wàññi bépp julli bu am ñeenti rakka, mu wàññi ko. Mu ne loolu nag ay masala ñoo ci ne. Bi ci jiitu fi hukmil qasr, lan mooy atteb wàññi? Lan mooy atteb wàññi? Laa xilaafa bayna ahli lilmi fi mashruiyati qasri lsalaa alrubaiya lilmusafir, wa dalilu dhalika alquran wa sunna wal ijma. Mu ne atte bi, mu ne wuute amul ci diggante boroom xam-xam yi ne lu mën a ne la, sharia moo ko digle, mooy ñu wàññi julli yi nekk ñeenti rak'a. Lii waral wàññi bi mooy kuy tukki. Mu ne buñ doon wut tegtal, boo demee ci Qur'an fekk ko fa, boo demee ci sunna fekk ko fa, boo dajalee boroom xam-xam yi ñu dëppoo ci. Kon ñetti anam yépp ci li ñuy tegtaloo. Bu dee Qur'an nag mooy waxu borom bi subhanahu wa taala ci suratu Nisa, wa iza darabtum fil ardi fa laysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah in xiftum an yaftinakum alladina kafaru. Am na lenn lu ci ne mooy maa yuhimu sart wa laysa bi sart, loo xam ne jàpp nañ ne sart la te du sart. Loolu léeg-léeg ay melo la, moom la ñuy tuddee al awsaaf al malghiya, melo yi ñu tudd te duñ ko considéré. Mu ne bu ngeen di tukki, mooy darabtum fil ard, bu ngeen di tukki amul bàkkaar ngeen wàññi ci julli bi, amul bàkkaar ngeen wàññi ci julli bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñeenti julli yi la ñuy wàññi, mooy yi am ñeenti rakka, tisbaar, takkusaan, gee. Su ngeen ragalee yéeféer yi fitnaal leen, Ndax kon kii tukki fi mu ñeme du wàññi, ndax wàññi moom il faut nga ragal rek la, mooy sifa malxiya. Tudd nañu ko, orienté nañu ko, mais du charte. Képp kuy tukki ragal nga ragaloo, am nga droit wàññi, may nañu la ko. Kon loolu day niro charte, waaye du charte. Waaye li tax ñu tudd ko it am na solo, mooy yow kii tukki bàyyil xel ci lu la mun a indil jafe-jafe. Jamono jooju la doon indi jafe-jafe mooy yéeféer. Jamono ji luy indi jafe-jafe mooy xuttaa uturuq, agresseurs yi léegi ñooy indi jafe-jafe. Kon booy tukki na nga sóoraale loolu, na nga sóoraale yéeféer, na nga sóoraale saay-saay. Donc tudd biñ ko fi tudd aka am njariñ, même ci suñu jamono. Dangay tukki sóoraaleel saay-saay, na nga ko sóoraale bu baax, fa nga jëm ak fi ngay jaar ak ña ngay dajeeg ñaa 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 ñaa, loolu yëpp nit ki da ci war a bàyyi xel. Jamono munta dem ba raw loolu. Léeg-léeg ngay tukki ni romb la yóbbaale la, fitnaal la. Ñaata lañ fi yóbbaale, pompe leen, jël li ñu yore, ñeneen ñi ñu rey leen, ñeneen ñi ñu sànni ji leen foo xam ne subhanallah. Loolu boo ko sóoraale woon, doo nangu ku la xamul di la yóbbaale, doo nangu ku la ëpp doole di la yóbbaale, doo ko nangu jamais. Loolu moom doo munoo Muusa kawaane ba nangu ko. Loolu nag dañ ciy war a bàyyi xel, ki ñuy yóbbaale nag ak kii yóbbaale. Yow ki yore sa oto di yóbbaale, bul nangoo yóbbaale mukk la man, bu ko sax xelaat. Ku la man baa ko la bugg a indil fitna ci benn distance, bu ko sax xelaat. Way yow kii tukki fu wóorul, wóolu woo sa oto, bul jaar péage, bu fa jaar, xamoo fooy paan, xamoo ngeen problème moo lay dab. Gis nga borom bi, subhanallah, borom bi waxam boo ko settantalee mun nga fii toog di génnee di génnee di génnee ba doo xam nooy def. Hakaza guddi la, bul jaar corniche, bul jël péage, bu ko def, jaaral fi nit ñi ne, bul yàkkamti, bul def leneen, parce que loolu yëpp daf lay dimbale, yaa ngi ci ay anam yoo xam ne subhanallah fitna. Kon loolu ñu bàyyi ci xel. Kon wal qasru jaizun fi safari fi xaalil xawfi wa gayri. Mu ne wàññi julli lu dagan la ci tukki, moo xam dangaa ragal walla ragaloo, dangaa ragal walla ragaloo. Mu ne yooyu yëpp nit ki bàyyi ci xel. Ay yow fitnal nga ma de, fitnal nga ma. Kon yooyu nit ki dal di ci bàyyi xel bu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko laajee anil qasr, ñu ne ko ñu ngi lay laaj wàññi julli, wa qad amina nnaas, mu ne léegi njàqare amatul, tiitaange amatul, noot nañu yéeféer yi, ndax ba léegi mu nees na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne sadaqatun tasaddaqa allahu biha alaykum faqbalu sadaqata. Sarax la, sarax. Mu ne Yàlla moo leen ko sarax. Lan mooy sarax? Naam, sarax mooy lan? Mooy maye. Lu teqale sadaqa ak hiba? Lan mooy différence bi? Lépp da ngay jox te xaaroo luy ñëw. Lu tax mu am différence? Ah, parce que hiba ñëw na ci lafzu shar'i. Ah, Hiba ñëw na ci lafzu shar'i ci ay anam. In imraatun muminatun wahabat nafsaha linnabi, kooku hiba la. Ah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la ñu wax? Tahaadu hiba ñëw na, mais fii ñu ne sadaqa. Lan mooy différence bi yaa tura?
Sarax mën nañ koo déggee néew doole nga koy jox, mu ne ma ne sarax mën nañ koo déggee mën koo jox néew doole, mën naa nekk koo xamee ne néewul doole daal.
Ah, waaw waaw, maanaam hiba mooy ku néewul doole, sadaqa mooy ku néew doole. Ku am doole duñ ko sarax, ku am doole duñ ko sarax.
Waaw, man noonu laa ko déggee.
Soreewul nag. Non, sarax du farata, zaka mooy farata. Waaw, bu ñu ne sadaqa bu maanaa zaka mooy farata. Wuutewul nag, waaye am na sew-sew bu ci ne. Sarax jaamu Yàllaa ko tax a jóg, mais hiba leneen mun na koo yëkkati loo xam ne du mun naa wuuteeg jaamu Yàlla. Mais sarax moom fu ñu ne sadaqa rek dañoo am koy may, loo koy wax, doo ko am Yàlla jox la de. Voilà, loolooy différence bi. Parce que ki ngay may daa am sabab léeg-léeg lu ci ëpp. Kooku doo ko ne am Yàlla jox la, soo ko ne am Yàlla jox la rek mu gis boppam. Naam, léegi loolu dong moo leen teqale. Mais loolu yëpp nag yéene bi bu dëgëree rek da nga am yool bi. Allahu akbar. Kon mu ne sarax la, Yàllaa ñu ko jox, kon Yàllaa ñu ko may, may naa leen ko. Kon mu ne li la Yàlla may jël ko. Kilifa bu toll ni Yàlla du la ne may naa la nga ne ko bugguma, parce que bugguma bi lan la, danga ko ne man naa nangam, bu ko def déedéet. Am na benn saxaabi bu ko waxoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàpp naa ne mooy Amr ibn al-As, ci wàccee Qur'an, jullee ko di ko wàccee, mu ne da koy def ci bés. Yonent bi ne déedéet, loolu bari na de. Ñuy dem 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 ba déggoo ñaata, 3 fan. Léegi ci 3 fan la koy def moom. Mu dema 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 dem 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 ba mage, mu ne démb bu doon tey li ma yonent bi waxoon ma def ko, ma bàyyi rek def lu ma man. Mais léegi woon naa ko ne man naa, am naa kàttan, benn naa ko ne dinaa ko def 3 fan, am naa problème. Hakaza, parce que Yàlla kenn du ko ne man naa loo xam ne du jeex, du la wàcc. Loolu boo ci wonee ngóora, boo moytul nga am problème de. Boo ci wonee ngóora da ngay am problème. Gis nga, kon ña doon béy bu njëkk di wone ngóora, dañ ko doon wax ñoom, parce que dañ doon wone ngóora, waaye dañ doon tënk seen ngóora, maanaam xëy di béy. Da nga gis kuy wëy naan maari ba maari, loolu mooy dangay xëy te jant bi sowagul, dangay wàcc bi jant bi di so. Mu ne benn jant du ma tax a daw te ñaari jant du ñu fenkandoo. Hakaza. Mais kooku tënk na ko, mu ne moom yendoo liggéey benn jant du ko tax a daw, te wóor na ko ne ñaari jant moom du fenkandoo. Kon bi maanaa kàttanam bi hakaza. Kon yooyu nit ki da ciy bàyyi xel. Bul gis ne man nga attan nga man nga rek nga ni nanga manee noonu ngay demee, wala keneen noonu lay demee. Loolu boo ko seetloo léeg-léeg ñu ngi koy junj ci suñu xiyaam yi. Man bu ma ñëwee rek damay kaas ruku yi ak sujud yi, parce que mbir moo xam ne amul limite, munoo koo jeexal. Boo waxee nga ne dangay ñaan, yaa ni baada salaam du waxtu nangu ñaan, mais doo sëlmal ba pare toog nekk fa ba jant bi fenk, yaa xam. Waaye jigéen ñaa ngi fi, góor ñaa ngi fi, ñu feebar ñaa ngi fi, ñu sonn ñaa ngi fi, ku nekk bëgg naa am ci yiw bi. Yow nga ruku rek ne fa tekk. Ki nga xam ne moom ndiggam baaxul wala leneen am baaxul, bu sëggee nu muy mel.
Wala sujud rek ne fa tekk. Kon yooyu nit ki bu mu xool la mu man, mais na xool li ban saxaabi la ko yonent bi waxoon. Muaz Ibnu Jabal lan la ko waxoon? Aturidu an takuna fattanan ya Muaz? Ci lan? Ci julli. Waaw Muaz, yow na da nga bëgg a fitnaal nit ñi, ki bëgg a qiyaam nga nekk ci loolu, mais fitnaal nga ko. Imma mu bàyyi, imma xolam naqari, imma mu nekk ci ay jafe-jafe, mais fitnaal nga ko. Warul ku ñëw di julli waroo ko bàyyi xolam naqari. Ki bëgg loola na dem néegam defi ko fa. Yow loolu nga bëgg, sa kattan man na ko, leneen man na ko, naafila sa biir néeg moo ëpp yoon feneen, kon na dem defi ko foofu. Waaye ba nga dajeeg mbooloo mi rek defal li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, mu ne sa gannaaw am na ajaza, am na marid, am na zalhaaja. Ku manul mu ngi sa gannaaw, ku feebar mu ngi sa gannaaw, borom aajo mu ngi sa gannaaw. Kon ñooñu il faut nga sóoraale leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne dama doon kabbar rek, commencé jàng fas yéene guddal julli bi, ma dégg benn xale di jooy rek, ma yërëm yaayam gàttal julli bi. Kii mooy sallallahu alayhi wa sallam. Moom situation bu ne da ciy dal di bàyyi xel. Kon loolu il faut ñu bàyyi ci xel. Kon sarax la. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ña ko wuutu woon, ñoom wéyale woon nañ di wàññi julli te fekk ragalatuñ dara. Ci Abdullah Ibnu Omar radiallahu anhuma mu ne inni sahibtu rasulallah sallallahu alayhi wa sallam fi safar falam yazid ala rak'atayni hatta qabadahu Allah, wa sahibtu Aba Bakrin falam yazid ala rak'atayni hatta qabadahu Allah. Ba mu tudd leen ñoom ñëpp. Mu ne man dey Abdullah Ibnu Umar mooy wax, ànd naa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dundam yépp, mosul tukki julli lu ëpp ñaari rakka, mooy ñetti julli yi. Mu ne naka noonu Abubakar mosul julli ci tukki lu ëpp ñaari rakka ci julli yi ñuy wàññi, tisbaar ak tàkkusaan ak gee. Noonu la tuddee Omar, noonu la tuddee Uthman. Kon hadis bi wér na. Am na beneen it ba léegi ci Abdullah Ibnu Omar, inna Allaha yuhibbu an tu'ta ruxasa kama yakrahu an tu'ta masiyata. Mu ne Yàlla day daa bëgg ñu nangul ko yombal yim ñu defal, Yàlla it daa bañ ñu defal ko tere yim ñu tere. Xoolal ñaar yi mu boole, lii tere la, lii yombal la. Mu ne ni mu bañee nga def tere bi, noonu la bëggee nga def yombal bi, parce que da ngay nangu te lépp sharia la. Kon loolooy Qur'an bi, loolooy sunna bi. Amal ijma, lan mooy ijma? Ah, boroom xam-xam yi dëppoo. Yomb na wala yombul? Yombul de. Moo tax am na fuqaha yu ko nanguwul, wuute nañ ci lu méttee métti, waaye lu am la, am na, parce que ijma mënul jóg nii rek, la budda lahu mustanad. Al foog ijma am lan, am dalil bu koy wone. Borom xam-xam yëpp dëppoo wuñ ne julli lu war la, ah, dëppoo nañ ci wala dëppoo wuñ ci? Mais ijma la, ijma la. Mais léegi nga gis benn benn boo xam ne moom mu génnee ci boppam, est-ce que borom xam-xam la? Abadan. Ijma boobu borom xam-xam yi ne mun na nekk ñaar, waaye benn bi nag la ñu considéré bu baax, beneen bi wuute bu metti moo ci am, mooy ijmaul qawli wa ijma as-sukuuti. Mooy borom xam-xam yi dëppoo nañu ci parce que ku ne wax na. Moo tax ñu ne mantane lu dul fii ahdi sahaba, Ci jamono saxaaba yi, parce que ñu limu lañu, xamante nañu, te presque ñoo bokkoon nekk ci benn gox. Seen gannaaw ndax ijma mën na am? Seen gannaaw ndax ijma mën na am? Am na ñu jàpp ne waaw, ba léegi mën na am. Ci foofu lañu génnee ijma sukuuti yi. Boroom xam-xam yépp dajewuñu, waaye am nañu daje déppoo ci dara, feeñal ko. Yeneen boroom xam-xam yi waxuloon te fekkewuñu ko noppi, waxuñu ca. Kon dañuy wax ne ànd nañ ci. Loolu la ñuy wax, loolu mooy ijma sukuuti. Mais nag boo demee ci usul am na problème, ndax ñoom dañuy wax ne la nusnidu ila sakitin qawl, ku noppi duñu wax ne wax na. Waaye boo seetee mbir mi mooy demee noonu suñu jamono léegi, ndax mën naa ne mun nañu wax waaw, waaye yombut. Lu tax yombul? Kan mooy boroom xam-xam? Ah, kan mooy boroom xam-xam? Badama asbaxna firaqan wa shi'an kullun yadu ila, kan mooy boroom xam-xam? Parce que léegi ay pàcc lañu, ay kuréel lañu, ku nekk di woote ca la kuréel ba mu ne. Kon nooy xamante kii mooy boroom xam-xam wala kii ak ka ak ka manta ne kii li mu ànd rek, gannaaw ànd na ca rek, keneen ki safaan bi lay def. Kon moo tax léegi pour ñu am ijma jafe na de, nekkatut lu yomb. Kon loolu ñu dal di ci bàyyi xel, parce que jamono mooy mel noonu, xam-xam day néew, kàccoor day bari, doonu kàccoor day bari, xam-xam néew, te sotal kàccoor mooy ëpp, caay-caay ña koy sotal ñooy ëpp. Kon loolu bu mbir mi demee noonu, waxatuma la ak ijma, mais sharia ci boppam sax la ñuy mettre cause. Sharia ci boppam la ñuy jël teg ko nële, wax loo xam ne laa mustanada alay, amul lenn lu koy tegtaloo. Benn waay mooy ñeme Yàlla rek jóg wax ko, te kàddoom googu ci ñenn ñi moo gën a dëgër Qur'an, moo gën a dëgër sunna, seen yoon nekkul ci leneen. Kon yooyu ay jafe-jafe la, moo tax ñenn ñi jàpp ne ijma du yomb. Amma lii nga xam ne mooy wàññi julli, al qasr min al umuri al ma'lumati min ad diini bi darura, mu ne loolu moom ñépp xam nañu ko, ne yonent bi def na ko, saxaaba yi def na ko, kon dëppoo nañu ci, xeet wi yépp dëppoo na ci. Mu ne ci loolu nag, wa ala hada fal muxaafazatu ala hadihi sunna wal axz bi ruxsati awla wa afdal min tarkiha. Kon nag wàññi moo gën matale ci kuy tukki, parce que ñépp dëppoo nañu ci. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mais du tànn li ñu gën, lu tax moom tànn na loolu, mais looloo gën. Ak nit ñi nañ ko jàng ci moom, xulafaa yi ci topp. Kon nit bu mu xool kàttanam, bu mu xool man-manam, mu ne kon man léegi dootuma wàññi. Déedéet, wàññil moo gën ci yow, parce que Yàlla la ko jox, moo gën ci yow. Amul charte ne coono, ni ñu dindee sartu ragal noonu la ñu dindee sartu coono, te coono du ñàkk. Léeg-léeg yow nga jàpp ni mais coono du ñàkk, ndaxte yonentu sallallahu alayhi wasallam loolu la wax, mu ne asafar qit'atun min al azab. Coono tukki rek coono, parce que yow fa nga jëm wala boo yegsee xamoo kañ ngay lekk, xamoo fu wanog wi ne, boo buggee noppalu doo noppaloo na nga bëggee. Loolu bul jàpp ne loolu lu yomb la de. Fa mu gën a jafee nga ne léegi yomb na, dangay dem hôtel, foofu la jafee nag, parce que alal ngay def, alal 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 boobu mooy jafe-jafe bi. Hôtel bi ñaata la lay coûter? Ndax hôtel bi dina niroog sa kër? D'accord, mun nga am sa salle de bain, mun nga am leneen. Hôtel yi léegi lekk li nga bëgg lay doon, Heure ba nga bëgg lay doon, mais léeg-léeg rek moo xaw a wuute tuuti, mais li nga bëgg moom lay doon. Da ngay jóg teg fi ñu ko teg, nga xool li nga bëgg. Mais loolu yëpp sa poos la, coono la, du ñëpp a ko man. Kon yow gannaaw man nga ko rek, ñu ne nañu natt ci yow la, du ñu natt ci yow. Am na koo xam ne foog mu ñëw ci kër gi nuyoo, fan lañ koy dalal. Bu bëggee naan foog mu ne bëgg naa, bu bëggee wanoog foog mu ne bëgg naa wanoog, bu bëggee sangu foog mu ne bëgg naa sangu, bu gëmmentoo it gaa yaa ngi toog, day toog rek, foog ñu won ko fa nga xam ne foofu lay def ak ni muy dam. Loolu mooy coono bi. Loo mënta defal sa bopp rek coono ñëw na. Kon loolu moo tax du ñu wax ne léegi coono amatul. Ah kay, coono am na. Mu ne am na ñenn sax ci boroom xam-xam yoo xam ne sib nañu kii tukki di matale. Lu tax ñu sib ko? Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nim ci xëree woon mook saxaaba yi, kon sunna la boo xam ne waruñu koo caaxaanee, kon kenn waru koo caaxaanee. Kon moo tax ñenn ñi ne dañu sib matale. Masalaab ñaareel mooy fii tahdiidi as-salaa allati yajuuzu fiha al-qasr. Masala bu njëkk bi moo doon wàññi. Masala ñaareel bi mooy ban julli la ñuy wàññi, ban julli la ñuy wàññi. As-salaa allati yajuuzu fiha al-qasr hiya as-salaa ar-rubaiya. Mu ne mooy julli bi am ñeenti rak'a. Kon mooy tisbaar, takkusaan, gee. Mu ne kon fajar kenn du ko wàññi. Wala tuqsaru salaatu subhi wala al maghrib ijmaan. Loolu boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ne ñaari julli yooyu kenn du ko wàññi. Lu tax? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mosu ko def, ñamu bàyyi gannaawam mosuñu ko def. Ak wax ji nga xam ne Abdullah ibnu Abbas wax na ko, faradallahu salaata ala lisaani nabiyikum fi lhadari arba'an wa fi safari rak'atayn, fa dalla ala anna rubaiyata hiya almaqsuuda. Mu ne Abdullah ibnu Abbas mu ne julli Yàlla faratal na ko ci làmmeñu seen yonent, ci làmmeñu seen yonent. Boo tukkiwul jullil ñeenti rakka, boo tukkee ñaari rakka. Kon looloo tax yenn boroom xam-xam yi ñu ne wàññi bi du ruxsa, azima la, parce que noonu lañ ko farataale, azima. Ñenn ñi wax contraire bi, ñu ne dañ koo farataaloon ñaar, ñu yokkal ki tukkiwul. Mais hadis bi li taxoon ñu jël ko mooy lan? Mooy ñeent yi rek la ñuy wàññi. Mais mun nañ ko ci déggee ki tukkiwul ñeent lay julli. Looy julli fajar? Kon bokku ci. Looy julli timis? Kon bokku ci. Ñeent yi mooy ñeent yi, boo tukkee ñaar. Kon loolu mooy dalil bi. Kon ñeenti ñeent yi la. Kon ñetti julli yooyu la ñuy wàññi.
Imam.
Naam.
Nga baal ko, ñaar kilomètre la ñu may pour wàññi julli?
Waaye ñu ñëw ci, yaakaar naa masala bi dina ñëw, ñu xaar bu ñëwul ñu masala bi dina ñëw. Ma ne dina ñëw.
Ah waaw.
Naam. Al masala thalitha mooy masala ñetteel, fi haddi safar alladi tuqsaru fihi salaa wa nawu. Mu ne masala ñetteel mooy ban distance la ñuy wàññi julli ak ban melo, ban distance. Haddu safar alladi tuqsaru fihi salaa 16 farsaxan taqriban wa hiya arbaatu burdin.
Wa bil amyaal 48 miilan, wa huwa ma yuqaaribu 80 kilometran, wa hiya yawmaani qaasidaani fi zamani mu'tadil bi sayri al asqaal wa dabibu al aqdaam. Wa samma annabiyu sallallahu alayhi wa sallam yawman wa layla, yawman wa laylatan safaran. Wa kaana Ibnu Abbasin wa Ibnu Umar yaqsuraani wa yuftiraani fi arbaati burdin, wa hiya 16 farsaxa. Mu ne distance bi, distance, mu ne bu njëkk lañ doon tuddee farsax, mooy heure boobu dañ doon am distance. Distance boobu li ko indi woon mooy courrier. Courrier, dëkk bu ne de doon am burd, am farsax. Benn distance bu ñuy natt, courrier bu ñëwee, dëkk bi da koy jël ba foofa, jox ko keneen mu dellu si. Bu gàtt bi mooy burd, beneen bi ci tegu mooy farsax. Farsax bi en général mooy xëy, xëy ak gont. Kon farsax mooy ñeenti burd mooy doon farsax. Lañu nattoon muy burd, buñ ci amee ñeent, ñu ne mooy farsax. Mu ne bu doon maayil, maayil ak kilomètre lu ëpp? Ah, est-ce que maayil moo ëpp wala kilomètre moo ëpp? Maayil moo ëpp. Mu ngi mel ni mètre ak yaar. Mètre ak yaar lan moo ëpp? Mètre. Naam. Kon fii mu ne bu fekkee ne ci ay maayil la, mu ngi nekk 48, 48 miilan, mooy 48. Mu ne loolu boo ko seetee, buñ ko doon natt ci kilomètre, presque 80 la, 80 kilomètres. Ci loolu lañ koy nattee. Mu ne moo doon nattuwaay ba. Mu ne mu ngi mel ni voyage u ñaari fan ci waxtu woo xam ne du waxtu tàngoor, ci dox boo xam ne mooy dox bu diis, ci doxee ay tànk. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuddee ko guddeeg bëccëg. Waaye mu ne Abdullah ibnu Abbas, Abdullah ibnu Omar, ñoom doon nañu wàññi, doon nañu dog ci koor ci arbaatu burd, ñeenti burd yi mooy benn farsax. Kon bu ñu dellu see gannaaw, ñeenti burdu yi mooy benn farsax. Mu tënk ko fii moom ci 48 mile, mu bugg a nekk 80 kilomètres. Nim ko tuddee fii, safaan ba sax na. Abdullah ibnu Omar wàññi la ci lu matul 2 kilomètres. Doon na génn Madina di dem foofu rek fu jege benn dëkk ci Madina mu wàññi. Kon yii ay natt la yoo xam ne gannaaw ga la. Buntu bii boroom xam-xam yi wuute nañu ci wuute, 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 Hatta adda ila 80 qawlan, 80 kaddu wuute nañ ko ci, te kaddu yooyu yëpp benn amu ci dalil bu dëgër. Ndax dalil bi ci gën a dëgër mooy natt nañu yonent bi ba muy tukki fan la wàññi woon, ñu natt fa mu jóge ak fa mu jëm, mu wàññi ci diggante bi. Kan moo la wax ne bu gënoon a néew loolu du wàññi? Foofu la problème bi ne, foofu la jafe-jafe yi ne. Kon lii lañ ci joxoñ, waaye du dëppoo ci boroom xam-xam yi. Li gën a wér daal, képp kuy tukki génn nga jàtti fa nga dëkk, man ngaa wàññi. Képp kuy tukki génn nga jàtti fa nga dëkk, man ngaa wàññi. Waaye fii nag léegi jàtti amatul, fii léegi jàtti amatul li. Kon lan nga koy nattee? Parce que yaa ngi tukki léegi, génn nga, départ nga Parcelle, yaa ngi tukki, yaa ngi jëm Kaolack. Kon fooy commencé wàññi? Xanaa boo génnee Ndakaaru. Léegi boo génnee Ndakaaru ñaata kilomètre la? Bari na. Boo génnee Ndakaaru rek ñaata kilomètre la? Bari na. La nekk ca tukki tey, nit jogoon fii di dox, mu ne mu ngi jëm Sébikotane, mais bu génnee fii ba dem ay Fass Mbao ak nangam nangam, jàppoo ne mun naa wàññi julli, parce que condition yëpp réunir na, yëpp a réunir. Lan moo tax ñu ne lépp a réunir? Mooy jafe-jafe ñëw na, jafe-jafe ñëw na, coono ñëw na, ay problème ñëw na, yàkkamti am na, yeneen am na. Kon gisuma lu lay teree wàññi. Mun ngaa wàññi, nga dugg ci jàkka léegi wàññi, hakaza. Amma fa nga dëkk nag, balaa ngay départ moom amoo sañ-sañu wàññi, ndax tuddagoo gan. Aada tan boo tuddee gan rek am nga droit wàññi. Kon lii la junj ci anam boobu, waaye du anam bu ñu déppoo. Wa amma naw'uhu fa huwa asafarul mubah kassafari littizarati wannuzhati, wassafaru lwajib kassafari lilhajji waljihad, wassafaru lmasnun almustahab kassafari liziyara, wassafar lilmarra althaniya fi lhajj. Wa ala hada fa safaru lmuharramu la yajuzu fihi alqasr ala ra'yi kathirin min alulama. Meloog tukki bi nga xam ne may nañ la nga wàññi, mu ne mooy tukki bu dagan, tukki bu dagan, mais tukki bi bu xaraamee déedéet. Tukki bu dagan mooy kuy def commerce wala kuy def tourisme, moom day tukki, day dem rek pour seet, wala tukki bu war, lu mel ni kuy aji wala ku dem ci jihaad, wala tukki sunna boo xam ne dañ koo sopp, mooy tukki rek pour seeti nit, wala ñaareelu aj, parce que farata bi jeex na, kon ñaareelu aj bi. Mu ne ci lii la ñuy déggee ne bépp tukki boo xam ne bu xaraam la, mayuñu kii tukki na wàññi. Mu ne loolu nag mooy gisinu lu gën a bari ci boroom xam-xam yi. Waaye am na ñoo xam ne ñoom ñu ne tukki illa bi daal mooy tukki, illa bi mooy tukki. Kii mooy Yàlla lan ca mën a teg rek, dangay wax ne kooku duñ ko yombalal, kooku duñ ko yombalal. Loolu rek nga mën a wax, mais charte boobu ci yow la jógee. Moo tax yenn boroom xam-xam yi ne déedéet, même kii mooy Yàlla mun na wàññi, donte nag kàddu gale dëgër na trop, parce que kuy mooy Yàlla moom kenn duñ ko yombalal. Bal mën naa doon sabab sax ci ñu bañ a nangu ak julleem. Waxuma la sax mu bañ a kii, ñu bañ a nangu ak julleem, ndaxte boroom xam-xam yi wuute nañu.
Nangu ku sàcc mbubbu sol ko, mbaa ku nangu mbubbu jàmbur, mbaa ku def occupation illégale, mbaa ku jël waruwaayu nit. Yooyu yëpp dañuy mettre cause ci jaamu Yàlla bam cay def, dañ koy nangoom déet. Parce que borom xam ne loolu la ñuy wax asalaatu fii ardin maxsuuba. Ku nangu woon kër nit, ëpp ko doole wala ëpp ko pexe wala ëpp ko man-man, nangu kër ga, lu ëpp ci borom xam-xam yi dañoo ne bu fa jullee, julli bi baaxul, baaxul. Ku sàcc mbubbu sol ko baaxul, ku nangu mbubbu sol ko baaxul, ku sol li sharia tere baaxul. Kon góor bu sol ceen, góor bu sol or, ñu bari dañuy mettre cause bu jaamoo Yàlla. Góor bu sol soie, c'est que jaamu Yàlla dedul caaxaan. Moo tax anam yooyu yëpp boroom xam-xam yi di ci gën a leeral, di ci gën a sonn. Waaye léeg-léeg nga gis koo xam ne du faqi, góor bu ne lëng sol ab ceen, sol ay jaaru di julli. Julli boobu dañ koy mettre cause wala non? Parce que boroom xam ne boo gisee ñu wax ci, ñu ne ndax Yàlla dina nangu jaamu Yàlla ku mu mere. Ah, sàppe bii rek Yàlla mu ne bu dëngee du la xool. Waaw, sàppe bu dëng kay moo gën a moyen danger ci ku sol or, ci góor, parce que sol or dafa xaraam, ci ku nangu mbubbu jàmbur, ci ku nangu kër jàmbur. Bu fekkee sàppe bi dëng na rek, Yàlla mu ne duma ko xool. Est-ce que bu la sibee ba du ko xool, est-ce que dañ ci am tiyaabo? Fooguñu ko de. Donc boo gisee boroom xam-xam yi dugg ci yooyu yëpp, étape yooyu yëpp, loolu moo tax ñu jàpp ko. Kon jortu nañu ne képp kuy mooy Yàlla waruñ koo yombalal ci dara, ci dara. Allahu alam. Jàpp naa waxtu bi dab nañu. Kon ñuy ñaan borom bi subhanahu wa taala, Yàlla nañu sàmm, aar ñu, defal ñu ay fuqaha, mooy ñu dégg seen diine te ñu koy jëfee di ko sellal. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Assalaamu aleykum.